Et su ma xoolee man depuis boobu, ci sama gis-gis, am na ay erreurs yu mu def, parce que déjà moom parfois li muy woote ak li muy wane dafay woroo, te mën naa la jox quelques exemples.
Oui, vas-y.
Bi ci njëkk mooy Ousmane Sonko daf nañu woon ibaadu la.
Njalbeen.
Ma ca njëlbeen, maanaam genre salafiste la yooyu ak yu demee noonu. Ñëpp jàppee ko loolu. Ñu gis sax ne ñaari soxnaam yi dañuy muuru et tout. Buñ ko fekkee ci salon de massage, ñaari xale yu jigéen yu am 20 at di ko maase, mën na tey xel. Mais li ci gën a doy waar jamono ji, subitement dañ ko découvrir, waaw, dañu découvrir Ousmane Sonko mu am sëriñ boo xam ne sëriñu murid la lañ ñu wax. Donc am na benn changement bu am foofu, benn glissement bu am foofu boo xam ne yombu te expliquer ci nit kuñ ne nitu conviction la. Beneen affaire bi, Ousmane Sonko toog na fi ne dañu war a fusiller les anciens présidents, que ñoom ñoo fi indi problème bi fi am yépp. Xëy benn jour mu soxla Ablaye Wade ci wa mbirum élection, ñu gis ko mu toog ak Ablaye Wade di laamisoo.
Te nee na kooku mooy c'est le système.
Waaw, alors que nee na kooku mooy système bi. Ousmane Sonko daf ne day woote transparence ci wàllu gestion. Mais Ousmane Sonko laaj na fi ay militants am ak ay sympathisants am xaalis bu bëri ci élection bi. Ñooñu yónnee ko seen xaalis. Jusqu'à présent man gisuma fu Ousmane Sonko defee benn bilan, wax ne xaalis bi nii la toll.
Fii la dugg ak
Fii la dugg, nii lañ ko dépensé, de état financier yi, wane transparence bi muy woote.
Wuyu ko.
Gisuma ko foofu. Leneen nag li nga xam ne moom ci gën a xaw a jaaxal mooy rapport bi ñu am ñoom ak démocratie. Parce que li may wax rek, sénégalais dañu bëgg waxu démocratie. Mais sénégalais Duñu ay démocrate.
dund.
Dunduñu ko.
Ils sont pas démocrates.
Parce que doone yow démocrate nga ba pare.
Da ngay wax lu la neex.
Da ngay wax lu la neex.
Te kenn amul droit wax.
Keneen amul droit wax ne écoute, li nga wax nii pour man yenn wul maanaam.
C'est vrai.
Wala d'accord ma ci. Élection présidentielle yi, gis nañ ko mu toog fii menacé carrément ay chaînes de télévision ak ay rajo, parce que ñi ngi joxe ay résultats yoo xam ne arrangé wu ko. Donc koo xam ne amoo doole di xuppaate, mais boo amee doole bundu xatal nit ñi.